Ndek waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji, ñëwal ñëwal.
Waaye ku ma ko lebal du ma ko fàtte, ah loolu dëgg la. Yéena Ayda Njaay ooy, Aminta Njaay la bokkal yaay Njaay, loolu dëgg la. Yéena taaw ne lay wooy, Aminta Njaay yoo ana taaw ne lay wooy, ay loolu dëgg la.
Aleykum wa rahmatullahi suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, comme Cooking with Marie Bachir. Maa ñëwaat fii nii tey suma gaañi wa indi waatal leen another ingredients. Gannaaw ma leen nuyoo yéen ñëpp, di leen seet, di leen wax ne xaw bi ñëpp a ngi si jàmm. Ah, tey nag dama am fii nii chicken yaasa. Chicken yaasa laa am fii nii. Su ko defee rek ñu def comme ni ñu ko daan defee rek, ñu togg ko maa yéen. Su ko defee ngeen maa wéetali, man tam ma ñëw wéetali. Waa gannaaw loolu nag ma ñëw wan leen suma ingredients su ma am fii nii pour chicken yaasa bi. Su ko defee ñu season, suñ seasoné ba pare tegee boor moo season bi boobu, ñu xooli suñ yu sew door togga bi daal, comme daal ni ñu ko defee rek maa yéen from start ba end, maa yéen rek. Xam ngeen ne duma leen bàyyi si biir yëpp nag laa leen ñëwoon su neexee Yàlla. Waaye acak ñu ñëw wane suñu ingredients yi am fii nii. Fu nekk ñu ngi gis ne ñu ngi am fii nii suñ chicken boo xam ne dañ ko like am raxas nañ ko ba mu set. Dañ ko raxasee mooy dañ jël am lime wala lemon wala lime juice, loo am rek nga raxasee ko ko, boole ko xorom wala vinaigre. Xam nga gannaaw dafa xaw a sicca, soo raxas nañ ko ba mu set nii. Soo fu mu nekk mu ngi nii, dañ ko ñëw season si. Dinaa si def tamit am like am lemon wala lime, mu lu nit am rek nga seasoné ko. Ba pare ñu ngi am fii tam suñ ingredients yi ñu fa war a def. Gis nga maa ngi am fii nii olives, maa ngi am fii nii tamit green seasoning bi nii tamit dafa neex si season. Maa ngi am fii nii tamit suma cocktail onion si mu ngi nii. Ma am fii tamit suma coarse black pepper, ma am suma garlic powder mu ngi nii. Xam nga gaay, waxoon naa leen keroog ne leen seasoning bi dafa neex. Am na chicken seasoning, am na lamb seasoning, am na all purpose seasoning, am na sax fish seasoning. Moom daal dafa neex, bu leen ko xeeb de. Loolu ko gisee nii 75p bi dafa neex ba bugga dee. Soo maa ngi ko am fii nii tamit. Ba pare tamit am fi suma balsamic vinegar, moom tamit vinaigre bu neex a neex a neex la, mu ngi nii, very nice. Ba pare ma am fi suma Himalayan pink salt as well. Ma am fi nii tamit suma vegetable seasoning bi, da ngeen di gis dama ko dee use tam all the time. Ma am fi tam suma mustard Dijon, dinaa si def waaye lu em rek laa see def. Yéen a ngi fàttali ko suma homemade seasoning bi ma amoon, gis ngeen li si des, li ndaw lii moo si des, waaye lu ndaw lii tamit dinaa ko jël yokka ko si, yokka si suma yeneen yu em rek. Gis ngeen jël na time de, siif na time tamit. Léegi ma am fi suma rice bi, chicken yaasa bi nag rice lañ ko defee, dañoo bugg a kola suñ rice bi incha allahu rabbi. Waaw, ku bugga tam mun ngaa koo defee couscous wala vermicelle. Waaw, waaye man ma ko bugg a defee ak maalo. So suñ rice bi ngi nii. Ma am fi ni tamit suma am like vegetables yi, gis ngeen ne maa ngi fi am bell peppers yi, three colors yi, moom dama ko fonka lool. Ma am fi tamit suma fresh peppers, as you can see. Ma am fi nii tamit suma onions, both white and red onions, xooleeguma, dama ko teg nii rek. Am fi tam suma carrots as well, suma spring onions. Ba pare maa ngi fi am tam suma potatoes. Potatoes yi ngi nii, moom tamit dama ko see def si yaasa bi. Waaw, soo gannaaw ba ma amee lii nii yëpp ba pare, fu mu nekk léegi dañoo ñëw def suñ season, ñu add, comme que man du may maison ne ñu def nii rek, ñu add all oil. Maa ngi am spoon bu mag bi, not table spoon, waaye spoon bu mag bi. Yow dangaa seet loo xam ne rek moo laa lifi. Ñu def olive oil fii nii. Ba pare gis ngeen suma season bi ma defoon moom laay def, parce que tuutee si des, li ci des bareetut. Léegi ma def ko benn yoon mu jeex. Season bi dafa noppal, wax dëgg safe na ma moom. Bi si weeri koor bi laa ko defoon, gisoon ngeen ko. Fu mu nekk mu ngi doog a jeex nii. Léegi ma am fi nii tamit suma chicken seasoning bii nii. Gis ngeen moom nii la mel, gis ngeen color bi nu mu mel. Mun ngaa def rek benn rek wala nga seet rek lan nga ko dafa saf. Xam nga tamit seasoning bi dama ko def mu xala sakan, parce que su ma ko seasoné first time bi ma steam ko, dama ko war a seasonaat su ma ko grill. So moo tax ma da am tam suma coarse black pepper tamit one spoon. Ma am tam suma garlic powder, gis ngeen Mi ngi am spoon si biir moom tam ma def suma nga chicken moom laaj bi moom nu mu si finee rek du ko yaaxa. Ak tamit suma green seasoning bii nii moom tamit all green lañ ko defee. Dangaa gis ne all green gi nga parsley am na everything, moom tam dafa neex ba bugg a dee. Léegi léegi tamit daf dee mën a neex seasoning. Def naa si loolu tamit. Ma def suma am vinaigre bi, waaye damaa use bi parce que maa ngi ko sotti fii, waaye bii nii la vinaigre bi moom laa nekk di use, balsamic vinaigre bi. Comme que maa ngi ko sotti suma am fii moom ma def nii rek as well. Waaye ngeen gis na tamit maa ngi am fii nii lime juice, ma def nii tuuti rek, dafa des rek su ko nekk naka nga ko buggee. Ba pare ma am fii nii suma pink salt, ma def lu em tamit parce que xam nga season bi am na xorom ba pare. Dem nga léegi ñu mix. Su fekkee xëy na tamit season bi yëpp danga ko use pour season, léegi soo paree mun ngaa defaraat tamit rek beneen rek pour si sa soo ko grill. So yéen a ngi gis ne damaa ñëw def ci suma mustard, dama am tablespoon la am one two rek doy na si man, waaye xaw ma si yéen la dafa des rek comme ku nekk rek lu mu foog ne. Ma am fi nii tamit suma algreda bi moom tamit dama def bit lu am rek. Léegi pare nag ma mix bam mix. Maa ngi am fii tamit suma soya sauce, mun naa see def tuuti. Soo buggee kaani, man du may kaani noonu noonu, waaye soo bëggee kaani tamit mun nga see def sa kaani parce que season bi amoon na kaani bi ma ko doon def. Soo mën a def ma fii nii kaani amoon na yëpp sax, maa si bugg a defaat tuuti rek. Soo yéen a ngi gis ne léegi ñu ñëw def season bu gaaw. Léegi su ma am lii moom mun naa koo def nii fii nii rek, bu mu bari tuuti rek. Soo bëggee dafa des si naka nga ko bëggee rek nga génnee nii. Léegi fu mu nekk nag ñu ñëw won ko naka la nag moom ganaar gi. Léegi man affaire bi yëpp em na, am xam naa ne em na, waaye dangaa mos tamit, waaye man xam naa ne daanaka yëpp em na. Soo ñu season gis nañ, gis ngeen ne maa ngi ko slice. Soo léegi ñu season ba mu baax ba affaire bi dugal ko bii nii tamit season ba affaire bi sax. Xam nga moom chicken yaaxa sax moom soo ko steamee rek jeex na. Moom tam dafa yomba ba bugg a dee. Moom steamal rek sa season bi sax nga steam rek tegee boor, soo paree rek dugal ci de nga grill ko war a nga fry ko, dafa des si yow naka nga ko buggee def su neexee Yàlla. Waaye ak ñun naka lañ ko mën a defee. Gi nga ba léegi xam nga lii ba léegi season bi mu ngi des, gi nga lii ba léegi desaat na bari na. Soo lii mun naa ko save ba pare dangaa gis ne ba léegi soo seasonee dina am yu des si, comme su ma ko génnee gis nga yi des nii yëpp mun nga koo jël yëpp, mun nga ko faa yokka. Waaw, def ma fa ñoomin kiiw mi nag yooyu parce que yëpp defoon naa ko si suma season bi leneen moo tax dama si def lu em rek. Waaw, gis ngeen ne fu mu nekk season nañ ko ba affaire si lifin. Léegi dañ koo tegee boor nag, ñu ñëw bàyyi ko suñ mi dugga ko, ñu ñëw nag xooli suñ yu sewi. Waaw, after dañ suñ paree rek steam. Waaw, xoob ne lii clear na and xoob ne easy na tamit as well. Waaye gi nga soo amee sa own season daf dee gaaw. Gi nga tey su ma fekkoon ne awma suma own season nii, maa ngi fay nekk di jël spring onion, di jël lifi ni di wal, understand, di ko blend pere pour dafa. Waaye nga bi nga naka la easy parce que am naa suma own season, dama jël rek def si bool ba pare tamit jël yu ma soxla pour yokk ko si. Dafa des loo am rek, loo am nga xam ne lii dina baax si seasoning rek nga def si. So it was very easy pour man, jëluma sa benn 5 minutes ma season. Xam ngeen ne bii moom tamit save na time. So léegi moom ma tegee ko nii, su ma ko tegee nii ba pare nag ma ñëw nag. Léegi dama ne ñoo bàyyi ma ñëw def suma am xooli suma légumes yi. Su ko defee nag ñu dooree foofu noonu. Su ma xoolee ba pare nag ñëw ñu soog a nag mooy clearness bii nii fii. Kon gars yi léegi fu mu nekk am naka xooli naa suma am onion si parce que moom rek laa war a chop. So léegi balaa maa nekk fii di chop beneen chop bi nga xam ne moom dangaa chop sa goti, ah waaye onion moo mën a génnee am La téye sa lu ci dama use bi, it is so easy. Nekk fi di chop ba dee. Bari na noise nag, waaye it's much more easier. Moom dangaa jël rek mu chopal la everything. Gis nga, waa suma gaañi, léegi fu mu nekka, gannaaw buñ xoolee suñ am vegetable si ba pare, xam gis ngeen ne lii seasonoon naa ko ba tegee ko boor. Fu mu nekk léegi affaire bi xal na koo duga. Léegi fu mu nekk ñu ngi teg ni suñ paan, dama ko ñëw nii jël def ko si paan bi pour ñu mun koo steam. Mun nañ koo jël sax steamee ko si biir oven bi ba léegi yëpp mun na moo nekka, wala tamit comme que man dama ko lakka naka lakkeew ma ko lakki biti, dama ko just grill rek si grill pan bi, wala ma def ko si oven bi pour grill ko. Waaye léegi balaa loolu, pour dama bëgg a make sure ne yëpp ñor na si biir. Nga chicken moom léegi-léegi mun ngaa tooga ba ne asi nekk sax soo lifinee mu am lu nekk si biir, nga gis mu xala deretal tuuti. So dama ko steam fii nga xam ne yëpp ñor na. Am naa ne suma yëpp ñoo xam ne suma paree li ma def rek mooy dama ko grill rek mu am kola, parce que yëpp ñor na ba pare. Léegi fu mu nekk ma ñëw nag def suma am lifin yi, def suma ganaar yi fii nii yëpp. Du ma fa def ndox parce que ganaar dafa am ndox, moom dina lifinal boppam, dina am dina génneel boppam ndox yëpp mu steam ko. Soo léegi bismillah, ba léegi loxo yaa ngi set comme ni ma leen ko dee waxee rek. Léegi ma def ko nii comme que lifin bi am pan bi non stick la, du fa stick nga. Ganaar tamit dafa am diw. So jeex na. Soo gis nga lii laa leen doon wax gi nga léegi soo demee ba lifin yii daf dee des. Soo yii su desee bu ko saani, mun nga koo jël ko defee soo paree ba season ko, soo ko steamé ba pare foog nga dugalaat ko si season bi. Su ko defee lii ngaa jël rek boole sa yeneen season rek seasoné ko. Soo léegi ñu dëppa ko, bàyyi ko nag mu steam. So gars yi, fu mu nekk teg naa suma am oil bi. Léegi fu mu nekk damaa ñëw fry suma potatoes yi. Potatoes yi nag optional la, soo bëggee nga def fa potatoes daf ko di gën a neexa rek si yaasa, waaw. Waaye tamit daf si saf, soo fekkee tam bëgguloo fa def potatoes is fine, waaye man dama like potatoes suma yaasa. Bismillah.
Seex Njaay Sekk buur daali aji roqi sa yaay jigéen masu kooyab Seynabu Faatu Mbuubay sama am nuyu naa la Tamsiir seen naa la mbuub sama am walli yu wallaay way te nga dajeek sama noon noon bi yàq ma te noon wóorul. Seex Njaay Sekk mi may waay makalamine muy def lu baax ca maakaay kooku sama nit la. Seex Njaay Sekk
Suma gars yi, léegi fu mu nekk gis ngeen ne suma
Seynabu Faatu Mbuubay sama am nuyu naa la Tamsiir seen naa la mbuub sama am wallaay way.
chicken bi pare na. Léegi-léegi nag stick bi daf dee def su ma use am suma right hand bi, mu ngay def ne maa ngi use suma right hand bi. Ok Zeynab, am xamal ok. Léegi dafa def ne pour su fekkee ne xëy na si yéen dafa mel ni left laay use, waaye ba léegi right laay use, parce que suma left hand bi moom moo amee ring bi. Soo ko gisee rek ngeen xam ne bii moo nekk left bi. So parce que stick bi léegi-léegi daf ko dee def, doo ko dee xam ba nga pare soo ko seetaanaat. So su nekk léegi gis ngeen ne affaire bi ñor na. So dama ko gis ngeen chicken naka la baree ndox, ndox yi kese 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 la. Léegi dama ko seet gis ngeen suñ fa defoon ndox, gis ngeen ndox bi nu mu baree. So steam na ko léegi bam saf, xaw ma bam saf, xaw ma bam ñor. So léegi maa ko dellu suma beneen season bi. Léegi su defee season naat rek def suñ grill pan wala ñu def ko suñ lifin oven. Waaye su ma paree, su ma ko steamee ba pare, su ma ko seasonaatee ba pare ba def ko ci grill pan bi, su ko grill pan bi grillé ba pare, li ma def mooy dama bëgg pour mu am that smoky, xam nga ko mel ni am lakki këriñ, smoky charcoal am lii bi taste bi. So dama ko defaat ci foil, dama ko defaat ci foil. Gis ngeen ne suñ season bu ñu amoon nii rek moom laa amaat nii. So léegi dañoo def dañ koy season nii rek, yokkuma fa dara nag.
Dara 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 yokkuma ko fa. Waaw,
Seex na xooma na xooma na xooma billaay ak a jekki maam baay yaram ba ak a bëgg maam baay borom faydu bi borom koosi mi may wayal ki yar naa way.
li desoon rek, xam nga dama ko xaajoon ñaari xaaj. Soo léegi
Seex Njaay yow danga gore te gore meete.
nga gis ne full chicken bi rek laa jënd, ma xaaj ko into four. Waaw, moo tax so ku bugga tam mën ngaa jënd lekk si tamit, daf ci dee neex, wala sa drumstick boo bugga rek, yow yaa xam, the chicken of your choice.
Waay waay bu ma tee waay nit ñi way ko. Seex Gewel bu gan geer tey ma way la. Seex geer ñi ganuñu la loolu leer na. Seex dem nga bay ci laay siyaare waaja.
Nga fi nekk ak seasonaat nañ ko bam saf, gis ngeen, yéen ngi mën a gis.
Sama waaje danga gore te gore meetey.
Léegi fi mu nekk lu ñoo def mooy
Ñee bu gewel ngaay sama waaji. Seex geer ñi ganuñu laay loolu leer na. Ba nga demee Makkatal Mukarram yow nga teral gaay.
waa guys, ba léegi gis ngeen suñ am sauce bi ngee dee ndànka ndànka, gis ngeen
Li may wax daal leer na Saalum. Bilay nañ sa bakka njoobooy gewel nga.
sauce bi nii, waaye diwlin tamit mu ngi fi.
Yow la ba ma ca gaal yaay gewel nga. Waay waay bu ma te waay di ñi way la.
Soo léegi dama fa ñëw def si am
Bilay seex mi may wayal jar na way wi. Sama waaje danga tabe te tabe meetey.
cocktail onions. Gis nga moom laa koy def
Boo demee Ñooro Dirib ñu ne yaay waaja. Nga ñëw Ndakaaru Njaay ñu ne yaay waaja.
ko si. Boo bëggee nga génnee ko si, bu bëggee nga def ko si rek.
Sama waaje danga gore gore meete.
Waaw, nga def ko mu gën a gayal beneen lifin bi. Soo léegi su ma ko fa defee ba pare, su kanamee den ma def ci suma olive si, waaye dama génneen bu olive si moom noonu laa ko fay defee rek.
Galla yaabe galla yaabe yow Seex Njaay danga gore te gore meete.
Waaw, soo léegi ba léegi ñu ngi fii nii
Tamsir Mamadu bi jeey sa maam.
suñ grill bi
Ilimaani jaane kundaaja.
mu continuer.
Moo jur Roqi Jang sa yaay. Seex Seex ma mberi paateey sa maam. Seex Ndeela Kunda yaa ko moom yow. Sama waaji danga gore gore meete.
Ñu ngi ko grill
Yow waay bu mate waay nit ñi jiin ko.
den dama ko lifin daf bam am like a brown color rek, ma génnee ko, transfer ko ci lifin bi, ma transfer ko ci oven bi, ma def ko am, ma def fa charcoal bi tamit, su ko defee pour mu am da charcoal am taste.
Seex waay bu mate waay nit ñi jiin ko. Taalibe baay danga gore gore meete.
Soo léegi ñu bàyyiwaat ko, des na bu baax mu gën a am brown color.
Galla yaabe.
Suma gaañi, gis ngeen ne fu mu nekk léegi grill naa suma chicken bi. Gis ngeen mu ngi am brown grill, am green na, grill naa ko bam brown comme ni ma ko buggee si grill pan bi. Soo léegi gis ngeen ne maa ngi ko def si foil, def ko suma tray, gis ngeen, def ko si foil paper. Soo léegi li ma def mooy, gis ngeen lii charcoal la, charcoal moom laa def fii si beneen foil si biir. Léegi dama bëgg rek pour ma am suma dat smoky grill si am chicken bi. Xam nga comme soo ko grillé grill këriñ, comme xet boobu noonu, xam nga xet boobu dafa saf. Soo léegi nga dama def oil fii, gis ngeen smoke bi nii. Soo léegi ma tëj suma foil ak moom, naa ko yokk foil parce que foil bi dafa ndaw. Gaa gis Ngeen gis ngeen fu mu nekk, gis ngeen ne def naa foofu noonu yëpp. Gis nga smoke bi mu ngi xaw a génn. Gis ngeen smoke bi nii nag moo ko jox smoke, moo ko jox smoke bu neex. Mun nga koo def si même soo bëggee defar akra sax nga koo def tamit, comme noo ko bëggee defar rek. Soo defaree sa yëpp ba pare ba mu lii dem nga laas am lii bi nga def ko si sa foil, def si charcoal, def ko tuuti diw rek nga raab ko suuf. Tey xëy na su fekkee da nga teel a génn si biti pour lakka, wala xëy na tamit amuloo access bi tamit, comme nii nii rek moom soo paree di nga am xeetu lakka bu neex. Gis ngeen suñu sauce bi nii, gis ngeen naka la amee colorful. So moom na nga ko def loo léegi su ma paree suma am chicken bi rek dama jël suma chicken bi rek ma def ko fa. Léegi nag may ko tamit loo heat moom tamit. So daanaka pare nañ, léegi ñu dem suñu maalo. Gaañi gis ngeen ne fu mu nekk léegi pare naa ba delloo suma chicken bi si biir am sauce bi. Di ngeen gis ne fu mu nekk chicken bi mu ngi am smoke, mu ngi mel ni dama ko lakkale ki këriñ, mu ngi smoky ba bugg a dee, am smoky like taste bi. Lii moom me ne ko lii moom good idea la, wax dëgg neex Yàlla. So mu ngi nii fu mu nekk suma chicken, suma yaasa bi pare na, maa ngi ko def low heat. Léegi fu mu nekk dama la ko ñëw saafal. Bii nag ñi ma ko yàqal mooy suma gaay yi waa kër am Kumba Tiga ndaxte soose, suma yaay yooyu nekk Medina Sabax. Waaw, ñi nekk Kaolack, ñi nekk Medina Sabax, waa kër Kumba Tiga ndaxte soose, yéen ñi si kaw si suuf bàyyuma kenn. Ndey Faatu Soose pet tata borom woyu neexi, Ami Soose borom ngoyaan gu saf gi, moo tax ma tegal leen ko noonu ngeen ko dégg si suuf, ñooy woy woy yu neex yooyu noonu, macha Allah. Waaw, képp koo xam ne daal Kawur, Saalum, Medina Sabax, Farafeñe, Balangaar, fu nit jógee rek may naa la bi, yekkal naa leen ci bi saf bii nii. Waaye yéen ngoyaan dafa neex yéen. Ah, me ne ko fu mu nekk nii si maalo bi, gannaaw raxas naa suma maalo ba mu set, sebet naa ko, raxas ko ba mu set. Léegi ma xorom ko, def fa amount of water ma bugga. Léegi dama fa def food coloring, bii laa fa def, yellow food coloring bii laa fa def parce que dama ko bugg a color tuuti, mu am mu nekk like yellow color. So après dama fa def tam suma mix veg as well si maalo bi. Ba pare tamit parce que bugguma mu tooy wala mu starchy, ma bugga pour mu bàyyee ko comme mu wesen. So moo tax ma faa def tuuti diw, tuuti diw, any diw boo am rek nga def ko mun a bàyyee ko, nga xam ne dafa starchy, dafa lifin bàyyee ko du. Waaw, fu mu nekk léegi ñu bàyyi suñ maalo moom tamit mu tooga. Suma gaañi, ma ne ko ne fu mu nekk nag pare naa, damaa ñëw na yekka. Su ko defee nag saafal leen suma am yaasa bi, waaye balaa maa yekka dama bugga rek am wax lu ndaw. Gis ngeen bool bu yanja bii, gis ngeen lii, xam ngeen ne lii jekk na tarafet de. Ah, gis ngeen bool bii nii, bool bi nii nag anti Yaama Kamara, ndeysaan, suma anti boobu noonu ak a baax ba bugga dee. Moo ma ne Mari, ma ne ko naam, mu ne ma ne maay def bool bii nii si waañ bi. Ma ne ko ay anti Yaama, mu ne ma ne waaw, bool bi maa ko def si waañ bi. Anti Yaama Kamara baax ba bugga dee, macha Allah rabbi, xam nga ne ñoo bokk Saalum. Kontaan naa daal yéen daal, képp ki nga xam ne daal bugga na am. Ngeen suñ maalo bi pare na, ngeen naka la amee nice am kola. Képp ki nga xam ne daal bugga na bool bu yanja bi rek, dawal sa anti Yaama Kamara. Am na different sizes, am na bu gën a mag bi, bi moo nekk da third size. Waaw, bi moo nekk, am na bu gën a mag, bu gën a magati bii, bi moo nekk da third size. Am na fourth size, set la dee nekk, waaye daf ko dee jaay individual. Ngeen bool bu yanja bi ànd ak biiram bu rafet bi. Ah, te moom emul rek si yii rek, mu ngi jaay tam jog ak craft yu rafet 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 yu nice sax, jog yu rafet mu ngi koo jaay. Mu ngi yëngu tamit ci ñoom it cere, ñoom am araw, caakri, lépp loo xam ne daal daf ñu gunge suñu waañ. Soo demee sa anti Yaama Kamara di nga ko fa am, macha Allah. Waaw, anti Yaama di la wax jërëjëf. Soo balaa léegi nag ñu door nag ñëw nag, bismillah, ñëw yàq suñu maalo, def ko suñu bool bu rafet bi. Ah ya, bool bu yanja bi li xam nga ne ku ko tegal sa séeri booy, ah, lekka gi su nekkul sax dina toog. Waaw, parce que bool bi rek seen ko rek rek bég rek lifin la, mbégte la. Léegi ma yekka, su ma yekkee nag ba pare nag ma ñëw nag présent leen nag li ma am nag si suma yaasa nag. Ah, ana Yaasin, ah Yaasin waaye borom Pikin, ma ne ko ne gis bugga Yàlla moo ko def. Yow danga ma gis rek bugga ma ko sax, xamuloo ma, musuloo ma am gis, waaye daal yow daal yaa ma bugga ba mu jeex, Yaasin Njaay, wallahi. Waaye nag ko bugga rek bugga na la, ma chérie. Lii tamit boole naa la si, dégg nga. Waaw, yaasa gi naa ñëw nii daagu ba Pikin indil la ko, yow toogal rek. Suma gaañi, fu mu nekk nag pare naa ba tegal leen suma homemade am pineapple and coconut juice.
Waaye gis ngeen, xam ngeen rek, yéen xam ngeen duma leen tegal noonu rek, duma leen jox nag loo leen li fi noo deseeroo. Léegi ma won leen nag. Walla gis ngeen suma yaasaa ngi nii, ma ne ko suma yaasaa ngi nii, wallaahi. Ah, ma ne ko ne gis ngeen lii rek. Lii nag comme ni ma ko waxee woon rek, suma gaay Kumba Tiga ndaxte suma waa kër Kumba Tiga ndaxte soose, ah, suma yaay yooyu noonu nekk si Kaolack, ñu nekk Medina Sabax, ah, ñi nekk Koungheul, ñu nekk fépp fi nga xam ne daal yéen a ngi fa, maa leen may yaasa bii nii. Ba pare tamit di si boole wala suma xarit boobu di Yacine Ndiaye nekk sa Pikine. Yacine, yow xam nga ne du ma la fàtte benn yoon. Waaw, yakkal naa la bii. Waaw, ba pare anti Emma, da nga bëgg ngoyaan lool nag, parce que ngoyaan gu neex gi nekk si ron. Anti Emma, jëlal yow tamit, parce que ngoyaan rek, si ngoyaan rek ngay dox. Xam nga ngoyaan dafa neex, anti Emma. Ah, Emma Jaata, jëlal bii, maa la ko may, suma yaay jooju noonu nga xam ne maa ko yaay la suma bopp. Waaw, mu ngoo. Kon gars yi, lii laa leen amaloon tey, di leen wax ne suma chicken yaasa bee ngi nii, end product bee ngi nii, pare na. Di leen wax ne bu leen fàtte subscribe, like and share and comment. Mu ngoo. Kon di leen wax jërë ngeen jëf, dinaa leen gisaat incha Allahu rabbi suñ su neexee Yàlla.
Duma ko fàtte.